Sëriñ Mor Seck Rijaal nee na Sëriñ Tuubaa mas na koo wax ne ko ay bis gii de may naa la ngay ñëw ci man may wax ak yow. Nee na ba ma njëkkee ñëw dafa toog fu sori dànd ko. Sëriñ bi di jàng di bind ba mu yàgg mu ne ko Moor, ndax xam nga nu ma tudd? Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko man Ahmadu laa tudd. Wéyaat di bind ak a jàng ba mu yàggaat mu ne ko Moor, ndax xam nga fu ma dëkk? Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko Jannatul Firdawsi laa dëkk. Di jàngaat ak a bind ba mu yàggate mu ne ko te Jannatul Firdawsi googu kat ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu faa yóbbu kennam, te ginnaaw Badar sax la ko man. Wéyaat di jàng ak a bind ba mu yàggaat lool mu ne ko Moor, Ahmadu mii wax ak yow fa la dëkk ak ku ko yaakaar. Di jàngati ak a bind ba mu yàggaat mu ne ko Moor, ndax xam nga lu ma doon? Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko kitaabulaahi, te kitaabulaahi boobu yonent bu fi mas a ñëw jamono dañ la caa jukkil rekk, waaye Moor, ku gisul Ahmadu mii gisul bu mat ba.